Faaw nga jaar ci jaar bu mu ci jaar moo la cay yeggale. Kon développement dafa yokk, dafa romb li ñu naan croissance, muy rek li ñuy liggéey ci réew mi, muy am-am bi ci réew mi. At yu mujj yi ñu nekk nag, développement boobu dafa gën a avancé. Waxatuñu rek développement, croissance am na, yokkute am na, wér-gu-yaram gi gën naa ñoŋ, éducation bi gën naa dem ci kanam, xam-xam yi gën naa bari. Loolu am na solo, waaye ci at yi ñu nekk nii ak at yu wees, dañ commencé nag lu ñu naan durabilité ñu koy def ci développement. Ndax loolu ñu nekkee, gàncax gi ñu utiliser, mbay mi ñu def, napp gi, wut ay usines muy transformer, est-ce que nekk na lu mën a yàgg dañ ci durabilité? Est-ce que buñ koy def ñu ngi xalaat environnement bi ñu nekkee? Environnement dafa yaatu, environnement maritime bi muy géej gi, l'environnement forestier muy àll bi, ndax ñu ngi leen di sàmm? Ndax bu ñu yàqee géej gi, yàq àll bi ngir production boobu ñu nekkee, bu yàggee mën na bañ a baax ci ñun, ci doomu aadama yi. Est-ce que jaww ji ñu ngi koy aar? Ndax at yëpp yéen a ngi dégg naan changement climatique. Taw bi bu waroon a commencer juin, mën na dem ba début août mu doo commencer. Ñu ne lu ko indi? Ñu ne changement climatique. Mais changement boobu ñun la. Activité yi ñu am ci jaww ci dëkk bi nii mooy influer ci environnement yooyu ma wax, muy géej gi. Ndax nappin bi ngay napp, ni nga koy nappee rek mën na am conséquence ci géej gi, ba tax yenn jën yi nga daan am doo ko amati, doo ko gisati, wala nang ci waroon mën a amee mu wàññeeku. Àll bi jël di dagg yi jaay, dem ba yenn garab yi nga fa daan gis muy am dëgg-dëgg, te garab baax ci doomu aadama, dem ba doon fa gisati. Muy tool yi ak lépp. Te jaww jooj ngay yàq dem ba indi changement climatique, ñaare taw yi di yéex a ñëw. Xam nga loolu baaxul ci baykat. Ñaare taw bi yéex a ñëw, waaye dem ba gàncax gi ñor ba fa mu war a arrêté, mu continuer di taw ba li ñoroon sax ñu ko bay dañuy tiit. Te loolu lépp changement climatique da koy indi. Ñu dem ba yàgg muy tàng, di tàng tàng yoo xam day jéggi dayoo. Loolu lépp changement climatique da koy indi. Te loolu day yàq lu bari ci dundu doomu aadama ak liggéeyu doomu aadama. Kon gis nga développement ci liñ ko mën a jëlee dafa bari. Ndax loolu noonu bu njëkk ba ña daan njëkk wax développement jëluñ si woon aspect boobu, sàmm ji ñuy sàmm suñu dëkkuwaay, muy ci géej gi, muy ci jéeri gi, muy ci jaww ji. Yàq bi nga xam ni développement bi ñu topp di ko wut, yokkute gi ci fànn bu ne mën na dem ba yàq lu bari ci suñuy dëkkuwaay. Bu loolu wee nag, ñaareelu poñ bi ñu am mooy ñu xool ba Sénégal moomee boppam ba tey, ci liñ ci gën a jàpp, ci yan yoon lañ mus a teg sunu koom-koom, sunu am-am, ci yan yoon lañ ko teg pour mën a egg ci liñ naan développement économique. Loolu nag moom lañ naan les leviers du développement économique, ci yan la tege. Boo jëlee réew mel ni réewum Sénégal, comme réew yu bari sax ci àdduna bi, dafa am ay document, maanaam ay mën nañu ay téere. Téere yi réew yi ñoo koy bind. Ci biir téere yooyu dafa am ay doxalin yuñ ciy tënk, ni téere yi kat doxalin bii ci ne moom lañ bëgg a doxalee suñuy réew, loolooy tax bu yàggee ñu mën a am développement. Muy lan? Les politiques de développement. Te politique de développement yooyu, muy niñ ko tënkee ba def ko ci téere, loolu lañu war a toppee ko nag ngir egg ci développement, yokkute goo xam day laal fànn bu ne. Tey boo xoolee bi ñu moomee suñu bopp rek, tubaab bi bàyyi ñoo réew mi, ñoo am indépendance, commencé nag moom suñu bopp. Li ñu njëkke mooy li ñu naan stratégie d'import substitution. Loolu mooy lan? Dañ daan jëlee bitim réew lu bari ci li ñuy dunde, lu baree baree bari daanaka bitim réew la doon jóge. Léegi ñu commencé taxe yan ci doon yokk booy indi, boo egsee ba port li ñu ci daan yokk wala aéroport, ñu gën a yokk taxe yi ngir ñi ko daan indee bitim réew ñu xaw a découragé, ba tax bi am ci réew mi wala ñu bayee ko ci réew mi wala ñu nappe ko ci réew mi, ñuy mujj utiliser boobu. Muy baax ci ñi koy def ci réew mi, Loolu sax nekkoon na lu baax, mais li ci mujj am mooy bi ñu ko defee di yóbbu lu bari bitim réew di ko jaay te jënd bi bariwul, mu yokk am-am bi ci réew mi ci li ñuy wax devise étrangère, maanaam xaalisu bitim réew, ndax booy exporter ñu la koy fayee xaalisu bitim réew, mu dem ba bari ci réew mi. Loolu nag bu amee, liñ naan monnaie, xaalis bi ngay jëfandikoo, valeur bi ñu ko jox fii ak bitim réew day yokk. Léegi nag yokk boobu sa xaalis di am day tax ku jóge réew mi ñëwoon yow ci sa réew di jënd si, boo waroon a joxe 1000, xañ na léegi day joxe 1400, ndax xaalis bi nga yorew valeur bi dafa gën a yokk, xaalis bi dafa gën a am doole. Ku daan joxe 1000 pour jënd fii ab bagage ci réew mi, mën naa am léegi day joxe 1500 pour am ko. Xam nga bu yàggee ci lu muy mujj dem ci yeneen réew yoo xam mën na ko faa amee lu gën a yomb di ko fa wute. Kon xanaa bu yàggee perte la lay indil, koom-koom bi nam daan doxee dana wàññeeku, ña nga naan jaay bitim réew di ci am revenu boo xam ni am-am boo xam ni da nga ko def yeneen secteur di ko investir di gën a jëm kanam day wàññeeku, ndax ñële dem beneen dëkk jënd ko fa da leen di gënal di ko jëndee dëkk bi nga xam ni seen xaalis dafa am doole ba booy jënd da ngay joxe lu bari. Kon yéen dem yeneen dëkk da leen di gënal. Compétitivité bi nga amoon mooy di mën a jaay lu gën a yomb ñeneen ñi, compétitif day wàññeeku. Loolu bi mu amee ñu constaté loolu, gis ni taux de croissance bi amoon na, waaye croissance bi kat taxul li ñu bëgg ñu am ko. Léegi après ci lañ dem nag ci année 1980 yi, ñu daal dem ci ay plan yoo xam ni dañuy defaraat suñu taxawaayu économie, ñu koy plan d'urgence yi. Indi woon plan de redressement économique et financier. Xañ na ku mel ni président son excellence Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi, fan yi ñu ngi dégg naan dañuy teg ci réew mi lu ñu naan plan de redressement économique. Du dara lu dul nan daan dunde am-am bi état bi daan jël di ko def ci réew mi, établissement yi ne ci réew mi, muy kuréel yi ñuy liggéey yooyu, nan daan utiliser, nañ daan doxalee, ñu xoolaat ko, lu mën a ñàkk ñu dindi ko def ko fa ko gën a soxla, di redresser waat économie bi, di ko defaraat, di ko ñoŋ-ñoŋal. Loolu amoon na bu ñu jëlee année 1980 1984, loolu amoon na plan de redressement économique et financier ngir finance bi état bi di def, dépense yi état bi di def, commerce bi ñu daan am, jënd ak njaay bi ñu nag bitim réew, yokkute bi prix daan am, inflation, ñu mënoon koo maîtriser, liggéey ci ba nga xam ni dina baax ci waa réew mi. Plan yooyu amoon na. Kon Sonko ak son excellence Diomaye li ñu def xañ na du lu bees, dañ koo taxawaatal, jéem ko adapté ak fi réew mi toll, mais lu musoon di am la. Buñ jëlee plan d'ajustement structurel yi fi amoon ba ay année 1992, xañ na boobu àndoon nag, xañ na sunu mag ñi nañ ko xam li ñu naan départ volontaire. Demoon na ba ñenn ñi dañ doon nangu état jox leen benn montant ci xaalis, ñu daal di génn ci nguur gi dem liggéeyal seen bopp, parce que boobu charge bi nguur gi di am bëggoon nañ ko rationaliser ba def rek la nga xam ni mooy la ca mënta ñàkk. Léegi plan yooyu ñu indi woon ko fi ngir wàññi dépense état bi bu baax, investir seen secteur yi ba nga xam ni ñun dañuy mën a compétir ak waa bitim réew, di mën a jaay bu baax ci bitim réew, di dugal xaalis. Devise yooyu dafa am solo ci dundin bi ñu am ak monnaie bi ñuy gérer. Tamit tegoon ay politique yoo xam moom lañuy wax politique sectorielle. Sàmm bi, sàmm ñiy sàmm, ñu tegal leen fa ay jaar ay yoon yoo xam ni mooy tax càmm gi egg fa mu war a egg. Ñiy bay, ñu tegal leen fa ay politique, ay yoon yoo xam mooy tax mbay gi egg fa mu war a egg. Ndax sunu mbay bari na ñu si doon yëngu, mais mbay mi productivité bi mu am war a am la amul. Maanaam tey ni ma ko mën a waxee, boo jëloon benn hectare, hectare boobu nga am ci 2 tonnes, 2 tonnes gerte, nga dem ci beneen réew nga xam ne ñoom seen développement dafa sori, engrais bi baax na, ndox mi doy na, liggéeykaay bi mën na, ñoom hectare boobu au lieu que ñu si am 2 tonnu gerte, 2 tonnu gerte, ñu am ci 5, 6 tonnu gerte.
Kooku bu ngeen demee di jaay, est-ce que mën nga jaay li muy jaayee? Doo compétitif, doo ko mën. Léegi ñu bëggoon a financer par secteur bu ne, ñu xool la fa jaadu ak nam war a doxee, ñu doxaleen ko. Ah, ba 1994 bi affaire bi xawee doy waar lool, li ñu mujj mooy doole ji sunu xaalis amoon ñu wàññi ko, muy dévaluation bi amoon année 1994. Bi mu defee doon na mett ci ñi nga xam dañ naan liggéey ak bitim réew, ndax bu ñu wàññee doole sa monnaie, tey boo demoon bitim réew jënd fa benn oto, oto bi daan la dikk 10 million ci ñun. Comme sa xaalis léegi amatul doole pour mu mën a am la nga daan am 10 millions yi, xañ na di nga def 13 million, 14 million, ba buñ koy boo ci xaalisu dëkk boobu mu mën a tax nga am oto. Kon li ngay joxe day bari. Loolu benn la. Exportateurs yi bu ñëwee exporter jaay, bu dee dañ leen a fay ci sunu xaalis, ñoom buñ ko wecc ko ci seenu xaalis day xaw a wàññeeku. Mu nekkoon situation bu xaw a doy waar tamit. Ba taxoon ñu indi ñaari politique, indi ay politique yeesal nag doxalin bi, indi li ñu naan politique agricole, indi li ñu naan la nouvelle politique industrielle. Politique agricole bi li ko taxoon a jóg mooy jël ñi nga xam ni dañoo nekk ci mbay mi, dañoo nekk ci sàmm bi, dañoo nekk ci napp bi, te nekk ko dans le cadre familial. Mooy ñi nga xam ni ay boroomi kër la ñu ànd ak seen njaboot yor seeni tool yu ñuy bay, boroomi kër la ñu ànd ak seeni njaboot yor ay gaal yu ñuy nappe, boroomi kër lañu ànd ak seeni njaboot di dem ci àll bi di sàmm. Ñu ni politique boobu mooy tax tey ki ànd ak njabootam di bay, ñëw jàppale ko ba ndox mi gën a doy, mu am engrais, lam daan bay gën a ñoŋ, lam ci daan jëli ci am am gën a yokk. Ñu fexe ba suuf si muy bayee ñu wutal ko ay këyit yu wane ni suuf si moo ko moom léegi. Le foncier, dañoo bëggoon titre foncier yi am ci ba ñu moom suuf si ñuy bayee gën a am doole ji ñuy bayee ba pare. Bu ñu bayaan ba pare, li ciy yàqu day bari, ñu koy tuddee les pertes post récolte. Dañ daan bay ba pare am lu bari, waaye dencukaay moo xawoon a jafe, daaw ñu ko mën a denc ba dañ naan bay ba pare sax am lu yàqu. Et ba léegi sax dañul, ndax bu ñu xoolee ñi nekkee côté zone des Niayes bi, bu yàggul dara dañuy wane seen sobleek pomme de terre mu bari bay yàqu. Kon ba tey sax mu ngi am. Politique yooyu loolu ko taxoon a jóg. Politique industrielle bi tamit li ko taxoon a jóg mooy bu ñu bayee napp ba pare, ñu am ay usines yoo xam ni, am machine yoo xam ni lay jóge ca loolu ñu mun koo transformer, mu daal di commencer nag industrialisation bi, usines yi bari, jël jeunes yi ci réew mi ñu siy liggéey, usines yi di transformer, ñu siy dund di jaay ña ca bitim réew. Muy gerte gi, muy lépp lu ñuy bay, muy géej gi, muy tamit mine yi li jóge ci sunu suuf. Or baa ngi fi, zircon baa ngi fi, buñ jëlee wàllum pétrole, pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi. Yëpp dañoo war a mën a am suñuy usines yu koy transformer. Industrialisation mooy tax nga mën a jël bu baax a baax jeunes yi di ci liggéey. Ah, bi ñu demee ba président Abdoulaye Wade ñëw en 2000, jafe-jafe yooyu yëpp mu ngi ci réew mi. Bi mu toogee 7 at ba 2007 mu indi fi doxalin, ndax lépp rek ci doxalinu réew mi la ñuy xool, doxalin ñu tuddee stratégie de croissance accélérée, maanaam am-am bi ci réew mi ñu fexe am amin bi di gën a gaaw. Stratégie de croissance accélérée boobu, li ci président Abdoulaye Wade bëggoon mooy ak administration am-am bi gën a yokk, te li tax mu gën a yokk, xam-xam bi di gën a bari, man-man bi, compétence di gën a bari, jeunesse bi koy liggéey gën a am taxawaay ci liggéeykaay yi. Léegi nag président Abdoulaye Wade li mu ci gënoon a jublu mooy am-am mën naa am ci réew te du gindi pauvreté bi ci réew mi, ñàkk. Day fekk am-am boobu ci réew mi ñeneen a jóge seeni réew financé ko. Bu ñu financé am-am bi, am-am ba ciy génne la ca ëpp doole ñoom seeni réew lañ koy génnewaat, dañ koy yóbbu, duñ ko bàyyi ci réew mi. Et le fait que Am-am bi ciy génn lu bari seeni réew lañ koy yóbbu, lii des ci réew mi du bari ba mën a wàññi ñàkk gi ci réew mi. Loolu lañ naan croissance bi Abdoulaye Wade bëggoon, croissance pro pauvre la. Croissance pro pauvre mooy am-am bi nga xam ne bu amee la ca ëpp ci réew mi lay des, ba tax doomu réew mi seen ñàkk commencé di wàññeeku. Mais bu dee am-am bi nekk na 1000, 800 yépp ñibbi ca réewum boroom, kon 200 doo nga des ci réew mi. Buñ ko séddalee tas ko, taxul ñàkk dañ ci réew mi, donte li am-am bi ci réew mi mu ngi yokku de, waaye am-am boobu du yokk lu bari ci ay réewi jàmbur la jëm. Croissance boobu c'est extraverti, dañuy liggéey di jox réewum jàmbur, muy réewu ña fa indi matériel bi ñuy liggéeyee, jumtukaay di ko yóbbu seeni réew. Président Abdoulaye Wade nag bëggoon ñu am croissance pro pauvre boo xam ni am-am bi ciy génne la ca ëpp day des ci réew mi, tax ñàkk ak ndóol di denc ci réew mi. Yàlla def bi ñu indee stratégie de croissance accélérée, Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, 5 at rek la fi defaat, 2012 mu dem. Son excellence président Macky Sall ñëw. Am moom nag doon na liggéey ak Abdoulaye Wade, même administration bi la newoon, xañ na li mu xam lu baree bari mën nañ ci wetu Abdoulaye Wade la ko xamee. Bi mu ñëwee, ah, comme xam nga nguur moom bu beesee taxaw ñaare, il faut ñu indi seeni definu bopp pour mën a teg ñu ne ah, lii kat plan bi diwoo ko fi bàyyi. Président Macky Sall indi li ñu naan le plan Sénégal émergent, plan bi nga xam ne bu ñu ko tegee ay jaarin la yoo xam buñ ci jaaree war na ni yokkute ba ñëpp yëg ko. Plan boobu nag lim doon mooy croissance bu am doole, maanaam am bi ñuy liggéeyee ci réew mi mu am doole, dindi ni sunu économie bindoo woon, liggéeykat yi niñ dajaloo woon ci mbay mi, te mbay mi productivité bi taxul mu am doole, ñu fexe ba engrais bi gën a baax, ndox mi gën a doy, ba ñi ñuy soxla ci mbay mi sax du bari, ba pare indi quantité bu bari ñu yóbbu ko nag ci naan secteur secondaire. Léegi nag liggéeykat yi dajaloo ci fi usines yi ne, machine yu am doole yi liggéey ba bari, mu aspirer nag liggéeykat yi, léegi nag di yóbbu ci li naan secteur tertiaire, muy wàllum commerce bi, wàllum transport bi, wàllum éducation, santé bi tertiaire. Ndax ñun suñu réew yi li ñu ciy gis lu bari mooy secteur secondaire, muy wàllu usines yi bariwul, li ñu naan ce secteur est en panne, dafa doxut, ba tax na mbay mi nga xam ne ñu bari nga fay liggéey, liggéeyeen fay amee du travail décent, du liggéey boo xam ne mën na laa yor ak yorin ba war yow ak sa njaboot. Au lieu que usines yi bari fi ñuy liggéey, boo jógee ca mbay ma, napp ba rek ak sàmm ma, daanaka dafa dem directement secteur tertiaire, muy transport, muy commerce. Tey dëkk yu mag yi boo fa demee, ñaata jeunes ñoo fa yor ay jakarta di liggéey? Demal sunu marché yi, ñaata ñooy def commerce? Waaye malheureusement dañ ko xam commerçant boo xam mën naa yori milliard, la muy embauché du mat 10 nit, mooy ñiy jàpp ci magasin yi du mat 10 nit. Nga jël benn usine, ñun la usine bi lu ëpp 200 nit a ngi fiy liggéey, du taxaw guddeeg bëccëg day dox. Commerçant ba yori milliard du jël lu mat 10 nit. Donc secteur tertiaire bi, service yi, maanaam li ñuy jël ci nit moo bariwut. Léegi nag bi ñu jógee ci mbay mi, sàmm, napp bi rek dem ca secteur boobu, dañoo waroon a jaar fi ñu naan secteur bi nekk ci diggante bi, muy nag wàllu usines yu mag yi, te usine mooy doxal réew. Comme usine yi bariwul, ñun mbay meeg sàmm mi ak napp bi dañuy pare ressource ba fay jóge ñu jaay ko waa bitim réew. Ñoom ñi am usine ñu defaraat ko ba mu nekk jëfandikukaay boo xam dañuy jël rek jëfandikoo, mais jaayaat ñu ko ci lu ëpp doole lañ leen ko jaayee ñoom. Te saay boo jëlee matériel boo jëndee bitim réew, jàppal ni usine ba ko defaree bitim réew, doomu réew ma kon ñu ngi leen di gën a jël ñuy liggéey ci usine boobu di la gën a jaay. Tey téléphone bi saay boo ko jëndee bitim réew, usine ba ko defar ca réew moomu, doomu réew ma yow yaa ngi leen di liggéeyloo. Yow sa doomu réew, est-ce que yaa ngi leen di liggéeyloo? Déedéet, mais yaa ngi liggéeyloo doomu réewu jàmbur. Ñu bëggoon nag ak surtout politique industrielle bi, liy génne secteur primaire, mbay mi, sàmm bi, napp bi, am usine yu koy transformer fii ci réew mi, di jël ñu bari ñu fay liggéey, di ko joxe ci secteur tertiaire, commerçant yi jël ko ca usine ba di ko jaayaan nag ci réew mi.
Transporteurs yi di leen ko transporter, lépp ànd di dox. Mais ñun usines yooyu moo fi amul doole. Moo taxoon ñu bëgg a créer ay chaîne de valeur, ñii di napp, di bay, di sàmm, di jox usines yi ñu koy transformer, di jox commerçant yi ak transporteurs yi, ñii di transporter, ñii di jaay, mu ànd nag bokk doxali. Tant que économie bi amul loolu, développement bi day jafe. Donc boo xoolee Macky Sall, président Macky Sall, li mu indi woon loolu ci la bokk, changer doxinu économie bi. Mine yi wax na ci. Mine mooy lépp li ñuy jëfandikoo mu jëm mu jóge ci wàllu suuf. Or baa ngi fi Sénégal, Yàlla may na ko, am na or, am na zircon, am na phosphate, ci lu yàggul am na pétrole, am na gaz. Donte gaz bi lu bari ñun ak Mauritanie ñoo ko bokk, GTA bi xañ na ñun ak Mauritanie, mais donte ñoo ko bokk am la. Fi mu ne nii ñun pétrole bi ñuy am mënaguñ koo defar ba bu génnee rek ñu jëfandikoo ko directement, déedéet. Pétrole bi bu génnee dañ koy yóbbu ci yeneen réew, yaakaar naa Nigéria mu ngi ciy def lu bari, transformer ñu ko bañ mën koo jëfandikoo, ñu indiwaatal ñu ko. Mais loolu ay charge la, boo ko di indee war koo yóbbu ci yeneen réew, transporter ko, fayal ko transport, ñu defar ko fa nga fay, ñu transportaan nga fay ba ni ko suñum réew. Mais dinañ yàgg yi, dinañ yéex a yëg yokkute bi jógee ci pétrole bi ak gaz bi. Léegi nag il faut ñu am jumtukaay yoo xam ne ñun ci boppam bu génnee ñoo koy transporter rek, jox ñi li ci réew mi soxla, yombalal ñu ko, jaay nag li des bitim réew. Loolu nag amagul, donte pétrole génn na, gaz génn na, mais man-man boobu amagul. Demal Sabodala gi Kédougou, or ba fay génn kenn daa xam nu mu toll, mais or bi ñun suñu réew mën a koo transformer. Suñu jigéen ñi liñ ciy utiliser ak yeneen domaine liñ ciy utiliser, dañ koy yóbbu ba bitim réew, ñoŋ-ñoŋal ko ba mu nekk li mu war a ne, ñu indiwaat ko ci réew yi mu jege woon, diñ ko jaay ci lu jéggi dayoo. Économie boobu kañ lay jëm ci kanam? Rek industrialisation amaguñ ko, mais mënta ñàkk ci développement, mënta ñàkk ci jëm ca kanam. Infrastructure yi tamit bokkoon na plan boobu président Macky Sall tegoon, mooy dem ak dikk bi, yoon yi. Infrastructure nag dafa bari fu ñu ko mën a jëlee. Infrastructure de transport, est-ce que li yor transport bi, oto yi koy yor ak camion koy transporter ak train yeeg, boo demee dëkk yu mag yi train yi ñoo gën a mën a transporter, est-ce que am nañ ci lu doy, est-ce que mel na ni mu war a mel? Énergie bi, infrastructure yi nga xam ni d'énergie la, énergie bi muy wàllum courant bi, di wàllum pétrole bi, gaz bi. Tey jii courant bi lu bari pétrole moo ko daan doxal, mais léegi ñu ngi commencé solaire bi, solaire bi ñu ngi ciy tirer lu bari. Éolienne bi nga xam ne da ngay romb parfois ngelaw li di tourner seen plateau yi ñu koy tourner muy produire énergie. Hydroélectrique, courant bi nga xam ne ci ndox mi lay jóge. Yooyu yëpp baax na, te yooyu dafa nekk xeetu énergie boo xam ni moo gën a propre, maanaam bariwul gaz carbonique bi muy sànni muy yàq suñu dëkkuwaay, di indi changement climatique bi nga xam sànq wax nañ ni baaxul sax ci mbay meeg sàmm mi. Et président Macky Sall ci PSE bi indi woon nañu naan pôle économique yi, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo bokk lañ fay def, ñu boole leen ay politique yoo xam ni ak indi leen usine yu baax ca lañ fay defee, mu nekk ay pôle économique. Tey ku dem zone Diourbel Kaffrine, Diourbel Kaffrine boo ko boolee ak benn wàllu Kaolack, demoon nañ ba tuddee ko bassin arachidier, la fa daan génn ci gerte kenn xamul nu mu toll. Mais warta mën a am usine yoo xam ne ñii chocolat la ñuy defar, ñii tigadege la ñuy defar, ñii dëwlin ji la ñuy nal di ko defar, ñii buñ ko nalee ba pare ràkkal la ñuy defar ngir jur gi. Usines yooyu war na fa mën a am. Léegi loolu lañ bëggoon a créer nag, pôle économique yoo xam ni secteur primaire dafay am, bay, sàmm, usines yi koy transformer dafay am, jox ko commerçant yi ñu yóbbu. Bul xam ñaata jeune fa mën a liggéey. Ak capital humain bokkoon na ci. D'ailleurs président Macky Sall ci la yokk une Tamba, parce que bëgg diversifier, mu ne xam-xam yu pratique tamit boole ci. Moo tax technique bi, technologie bi gën cee yokk. Ah, président Macky Sall amoon na ci ay résultats.
Sénégal croissance bi demoon na ba soreetul 10 %, mais nag malheureusement fii liggéeykat yi mënatuñoo liggéey normal, di tëj réew mi, doxalin bi xaw a jafe ba wàññi nag am-am boobu commencé woon di am ci réew mi. Mais teewul Sénégal réew si tane woon la. Ah, bi président Macky Sall demee, nga xam nag réew moo jël ci àdduna bi, kenn ku ne da ngaa ñëw indi mission. Mu ànd ak ñi mu àndal ci liggéeyam, premier ministre am di Ousmane Sonko di ko jàppale ci liggéey bi, jiite gouvernement bi. Ñoom it, comme li ma waxoon, nguur bu ñëwee ci réew mu mënti doon, li fi Macky Sall tegoon mënoon nañ am yuñ ci corriger, yuñ ci changer, doxal ko, mais déedéet. Mën na ni waaye yii dama koy dindi teg fi yeneen. Kon son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci la indee li naan plan Sénégal 2050. Ñu ngi 2026, kon fii ba 24 at ci kanam, jàpp nañ lool moo war a mën a dox. Baykat bi, hectare bu ne bu dee jëlee 2 tonne gerte, nga dem ci am réew, ñoom hectare am jëlee 5, 6 tonne gerte, kooku mënoo jaayee ndoog moom ci même njëg. Diomaye Faye ak administration ñu ni il faut sunu économie defaral ko, ñu wutal ko suñu bopp ba mu doy. Suuf si mu laaj ñu jox ko suñu bopp, xaalis ba ca war a dem pour loolu am ñu amal ko suñu bopp, machine yu koy transformer ñu amal ko suñu bopp, économie bi moom boppam, bañ a dépendre trop ci bitim réew. Day tax nga mën a pratiquer ko muy liggéey boo xam danga ko ciy def, am am bi di gën a yokk. Ah, gouvernance tamit lu ko yitteel la ci plan bi mu teg. Mbay mi, muy napp bi, muy sàmm bi, fànn boo jël rek dafa bëgg nañ ko daan yoree gën a baax. Financement bi nu mu daan demee, ndax jaar na ci yoon? Suuf si buñ la ko daan jox, nan la daan demee? Boo jël moo tax ñaare ngay dégg ñoom li ñu ci wax di bari. Est-ce que corruption bi deñ na? Kenn ku ne lañ la war a jox nga yeyoo ko, ñu jox la ko, est-ce que yaa ngi ciy jot? Est-ce que dañuy dénk, est-ce que ñu mat a dénk lañ? Est-ce que ñu man lañ leen di dénk lañ? Kon gouvernance bi jàpp bi wees at mi ba yenn at yi di ñëw, war nañoo dem ba am amu Sénégal nekk ci croissance bu naan deux chiffres, xam na egg ci 10 wala 9 jëm 10. Ah, maanaam ñoom kon li ñu wax sànq, am ñu koy transformer, am ñu koy ñoŋal ba tax ñun ñu koy defal suñu bopp, bañ koo jox koo xam bu ko liggéeyee day jël la ci am daanaka yóbbu réewam. Souveraineté économique boobu ñu ngi ciy dox. Teg ko nag ci wàllu énergie, surtout pétrole bi ci feeñ, ñuy ñaan liñ ci mën a amee jëm kanam te réew mi di ko jariñoo. Gaz bi bokk na ci ak wàllum bâtiment yi, liggéey bâtiment, ciment bi ñun macha Allah Sénégal am na phosphate, ciment bi war a gën a mën a yomb ba ñuy yëngu ci wàllu bâtiment am bi yomb ci ñoom, ba tax secteur boobu mën a jëm ci kanam ba.
Bu paree mënu koo jaayee ci lu yomb, ndax coût bi la mu koy dikke mooy xaw a bari. Loolu tamit politique bu jëm ci wàllu état bi fi nekk nii la. Stabilité politique tamit lu leen yitteel la, mooy jàmm ji ci réew mi. Réew mi investi Sénégal, guerre bi tàkk, day jaar jël alalam ñibbi réewam. Kon jàmm il faut mu am ci réew mi ngir investissement am, liggéey am, croissance mën a am, développement mën caa topp. Donc loolu tamit lu yitteel nguur gi fi nekk la. Secteur privé bi mooy ñi yor seeni alali bopp, lëkkaloog ñoom ñu bokk yenn liggéey yi. Te yenn autoroute yi ñu fi tabax, da ngay dégg ñu ne état ak yenn entreprise ñoo bokk tabax ko, buñ ko commencé di exploiter ñuy liggéey di séddoo. Te lu am solo la. Amit responsabilité bi dañ koy partager. Des privé moom dina def ba nga xam ni investissement boobu yokkute rek a ciy génn, ndax moom da ciy gis boppam. Moom ay ñaare nag ñu ñëw nag ñetteel tomb mooy obstacle yi nga xam ne ñaare moom la développement dem. Lan mooy gàllankoor développement bi? Transformation locale bi wax nañ ko. Da ngay dem ci dëkk dëkkaat yi, ñuy bay di napp di def lépp, mais ndeysaan mënuñu koo transformer bañ mën koo jëfandikoo. Koor la day tax dëkkin yooyu ñaari ay dëkk la ñuy doon yoo xam dañuy bay di napp, mais na dëkk ba war a mel sax du ko mel. Secteur informel bi problème la ci sunu réew yi. Soit comptabilité ba ñuy def day des, prise en charge sociale ba ñu warloog seen liggéeykat day des, liggéeykaay ba ne ñaare duñ fay yàgg, lu bari da cee. Beeg daanaka ñu bari ci lañ yëngu, ñiy defar dàll yeeg ñu bari ca informel lañ ne. Boo jëlee am-am bi ci réew mi daanaka 100 boo jël ci gàttal 50 ya ca la jóge, te dafa ne secteur boo xam du productif. Yokkute bi day des lool ci wàllum économie. Importation yi tamit dañ cee dépendre trop. Li ñuy lekk ak lu bari ci dëkk bi, li ñuy lekk daanaka la ci ëpp doole ñun liggéeyuñ ko, day jóge ci beneen réew. Technologie bi, matériel bi ñu yor daanaka bu ñuy fay bor bi ay gàllankoor lay doon, parce que dañoo mënalagul suñu bopp li ñu war a mën. Leb bi ñuy leb ci yeneen réew dañ koy fay, fay bi nga koy fay, boo bëggee di ko fay, di fay sa waa réew li leen état bi war a di fay. Bor bu ba moom mel ni ko yor këram di liggéey am salaire, am bor boo xam ne tax na weer bu dee bu ko fayee waa këram sax duñu am lu mat lu ñu mën a dundee, day mujj diis gann ci yow. Loolu tamit gàllankoor la. Chômage bi jeunes yi nekkee war a am liggéey, mais am liggéey dem li muy génne léegi sax xañ na engrais ba nga commencé yokk, ñu ngi in engrais chimique yi muy am muy yokk productivité yi, ñuy ñaan loolu jëm ci kanam. Kon jeunes yi Ñàkk liggéey bi ñuy ñàkk liggéey baaxul ci sunu économie. Yorin bi baaxul, baaxul suñu économie, muy gouvernance bi, corruption bi, lourdeur administrative. Ki war a lijjanti ay këyit ngir démarrer benn usine, mais këyit yooyu muy lijjanti rek mu def ci temps boo xam ni sonn ci coono boo xam ni yeex gi. Système éducatif bi tamit, ñun jàngalekat yi war nañ ko xoolaat ba ñiy génne ci suñu jàngukaay yi, bu ñu génnee rek nekk ñu waajal waajal woo xam ni dañu mën a commencer di liggéey, di liggéey liggéey mucc ayib. Waaye bu dee boo jàngee pare di nga def ay juróom, juróom benn, juróom université commencé di jëm ci yoon woowu. Lu am solo la, lu am solo la. Infrastructure yi manqué ci réew mi. Tey boo demee ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi, train yi dafa bari, ndax train day yombal dem beeg dikk bi. Lem dafa des. Liggéeye ci liy jëm ci wàllu suuf. Donc poñ bu mujj bi, buñ synthétiser liñ fi wax lépp, dañuy jàpp ni suñu modèle économique fi nga xam ne ci lañ mës a teg suñu économie pour jëm ci kanam, egg ci liñ naan développement. Économie bi ñi mu war a jël, il faut ñu formaliser ko, teg ko ci xarala yu bees yi ba mën a jël ñëpp ñuy liggéey. Capital humain, xam-xam bi, il faut ñu moderniser ko ba mu tolloog jamono. Yorin wi ñu yor suñu réew, gouvernance bi, institution. Bu laajee ay pôle yi ñu wax sànq, dajale ñi bokk liggéey ci ay dëkk, ñu teg ko fa ak usines ya yeew ak ñoom, ñu teg ko fa, mu nekk ab chaîne, mënul ñàkk. Comme waxtu wi dañuy xaw a dab nag, mënoon nañ ko gën a yaatal. Mbégte dëgg la ci ñun, di ñaan mu nekk liggéey boo xam ni day gën a jëm ca kanam, te am nañ sax yàqin ndax liggéey sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Donc di sant ñi nga xam ni.
Professeur, kàddu yi rafet na. Ñu ngi lay bége, macha Allah, di kontaan, di ñaan Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi, parce que macha Allah, nii nga mel ba Yàlla dogal na bi ñuy xamante université. May ñaan Yàlla pour mu encadrer ma, ma def doctorat. Bi ma paree nag sama master, def naa lépp pour lijjanti ba Yàlla def nga jàppale ma ci. Di la ñaanal, maa ngi koy wax léegi jatara sa oyof rek, macha Allah, yegg na fu ne di ñaan. Koom moo koy indi ak lan moo ko mën a gàllankoor ak yan yoon la mën a jaar ba dem ca. Waxtaan nag ci dikk ni koom-koom, nit ñi dañ koy jaawale ci li ñuy wax croissance, nit ñi dañ koy jaawale ak li ñuy wax développement. Mu xaw a nuroo tuuti, mais xaw na am tuuti ak coppatiku seen diggante. Ñu wax François Perroux, Yàlla dogal na sax bokkul ci diine l'islam, mais li mu gën a wax dëgg mooy comportement humain, mooy jikko yu rafet, njàng ak doxalin wu rafet lool.
Dara revenir foofu loolu, macha Allah, professeur tënk na ko fi. Wax na itam ci wàllu tey jii, indi na ñoo xamante ni ku ñuy wax borom xam-xam bu ñu woowee Rousseau, moom pour wax ni développement pour mu am rek doo tëba tëb rek yegg ca, dafa am yoon yoo xamante ni danga caa war a jaar. Xamante xam sa cosaan, xam lan moo la war nga nekk ca. Léegi ñu ni bu loolu amee nag, léegi ñu ni faaw ñu jaar ci état bi ñuy wax waaye décollage. Léegi nit ki bi mu bayee ba pare, léegi bay boobu rek, bay dunde rek, bu fekkee da ngay bay dunde yow côté fi nga nekk, côté bi nga nekk. Ci ñeneen ñi nga bay. Biñ dikkee ci loolu nag, mu ñëw wax ci wàllu maturité bi nga defaree ba commencé nag di bay, indi ay soppatiku ci sa wàllu mbay. Yoon la nag nga mën a defar nag, changer, defar sa usine yoo xamante ni mbay mi nga doon bay donc doon na ay jafe-jafe ci ñoom. Tey jii ñu xam ni mbay mi na nga xamante ni parfois day am obstacle yoo xamante ni ay jafe-jafe yoo xamante ni bokk na ci ni mooy koom-koom gi jóge ci wàllu mbay mi, bokk na ci li koy tardeel lu ci baree bari mooy ni seetlu am jafe la technologie bi, parce que ñun ñëpp moom la ñuy ñaan, waaye nag parfois loolu day indi ay njeexintal ci société bi. Tey jii taw bu nga ko waxee léegi rek, da ngay war a mu waroon taw mois de juin, léegi dangay gis taw bi day dem ba août. Tey ni mooy levier du développement, mooy fan lan mën a jaar ba développer, yan yoon lan war a mën a jaar ba développer. Bi ñu defee loolu nag, xam na ni ñun bi ñu amee suñu indépendance boobu ba léegi ci 1960 ay ni jàpp di mën a jëm ca kanam. Loolu ñu bi ci 1980 commencé woon nañ ko fa. Tey jii lu mel ni am na luy xew léegi ñu koy wax lu mel ni plan de redressement économique, doon na loo xamante ni kàddu gi mën naa ni siiw na jamono bii, waaye boo xamante ni day daal di diis ci moom. Léegi nag daañu xool nu ma mën a wàññee yenn charge yi ba daal di mën a li ma doon am fu ma koy dugal moom feneen fu ma ko sakkanal. Dafa am benn boroom xam-xam bu ko doon expliquer. Ko benn oto bi daal chaque jour muy paan rek, lu mu dencoon ci wàllu koom-koom rek oto bi lekk ko, lu mu dindi rek doon ko defar oto bi rek di dépanner waat xaalisam di dem. Daal yebal taalibe yi ni leen puus leen oto bi ngeen yóbbul ko sëñ diw, ni ko lim fi fekkoon lekk na ko. Pour xam ni suñuy dépense dafa bari, ñu xool fu ñu ko wàññee ak boo ko wàññee foo koy dugal feneen pour mën a suqali foofu. Bi ñëwee tam aussi xam na ni tey jii 1994, tey jii amoon na lu fi xewoon lu ñuy wax dévaluation de la monnaie, mooy li nga xamante ni mooy yàq gi, gaspillage bi bari na lool, ñu wañ ko wàññi ak xoolaat noo xamante ni ba tey jii buñ bayee lépp loo xamante ni mi ngi suqeeku ci mbay mi, ñu def ko de telle sorte que yàqu-yàqu du ci am. Gis ngeen parfois suñ mbokk baykat yi waroon ni Ni loo bay bay, loo ci jëfandiku, di nga ko mën a defaraat ba yóbbu ko beneen réew, mu indi la beneen koom-koom bu dugg ci sa réew. Bi ñëwee loolu nag, Yàlla dogal na bi ki mel ni président Abdoulaye Wade mi fi ñëwee, indi na fi ay programme yoo xamante ni da ngay daal parfois continuité bi day daal di doon jafe-jafe, te doon na loo xamante ni nag moo doon am tey jii nga xam ne ah, man kat kii moo ma fi jiitu, indi na programme am bi ci lii ci am solo moom dama koy def, mais li ci amul solo dama koy changer. Waaye gis na ñaare parfois dañuy changer lépp. Loolu nag léegi commencé woon na di am ci jamonoy Abdoulaye Wade, waaye nag dafa am ginnaaw bi yoo xamante ni lu bëree bëri rek dañ ko cee seetlu, muy croissance extravertie. Lépp loo xamante ni ci wàllu koom-koom la, ñun dañ koy jëggaani. Parce que da nga koy jëggaani, dina arrive di nga toll moment boo xamante ni yow développement bi nga wax da nga koy dégg rek, waaye doo ca gaaw a yegg. Te loolu nag li koy saafara bokk na ci transformation yi ñu koy defee fii ci suñu réew mi ba développement pôle économique. Ñu xam ne Jurbel gii fii fi leen wax bassin arachidier, ku ne xam ne ni mbayum gerte côté bii la gën a amee doole. Pourquoi pas ñu defar fi ay usines yoo xamante ni maanaam macha Allah day recruter ay nit, recruter ay doomu aadama ñu ciy liggéey, transformer chocolat, ainsi de suite, beurre. Tey ji exemple bi ma doon wax ak sëñ bi léegi rek, mi ngi mel ni tey ji màggalu Tuubaa gi, xool leen ñaata papa ngi defar usines yoo xamante ni tey jii day dem ba dàll der yi ne dootoo ko jënd ci feneen, mi fii leen koy defaree. Boobaa ñu am ñeneen ñu recruter fii ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey jii yooyu yëpp day doon problème yoo xamante ni day suuxeel suñu réew. Macha Allah, di ko tënk foofu rek pour bañ a gën a guddal. Loolu nga xamante ni tey jii professeur développé ko nag, lottu nañ ci lool pour jaar ci li nga xamante ni moom wax na ko. Macha Allah, di la ñaanal professeur, ni ma ko waxee woon rek, Yàlla na la Yàlla yeggale fi nga bëgg a yegg, macha Allah, ci barke Seexul Xaddim. Jërëjëf, macha Allah.
Ok, amiin. Kon jërëjëf professeur Baye Abdou Diouf ci modération bu am solo boobu. Xam naa mu mel ni waxtaan wu am njariñam, am solo gum am solo, moo tax xam naa question yi fi wadd bari na trop, waaye xam naa dañ ci njëkkante waxtu rek, liñ ci temps bi may rek ñu posé ko, bu ko defee professeur indi ci ay tontu, incha Allah. Xam naa bu ñëwee ci question bi ci njëkk rek, ki di laaj mu ne: quels sont les obstacles au développement économique du pays sous-développé?
Waaw, jërëjëf. Ñu ñëw ci question boobu. Xañ na sànq bi ni yaatal sax xaw nañ cee ñëw, ndaxte problème yi ñu am, obstacle yi ëpp ci sunu économie mooy benn, développement local bi dafa sooxe. Maanaam boo duggee ci sunu dëkk yi, dëkk boo ci dugg, boo xoolee secteur primaire bi moo ëpp doole ci réew mi, muy mbay mi, muy sàmm gi, muy napp gi. Mais dafa nekk loo xam ñoom bu ñu ko defee ba pare, ressource bañ cay génne dañ koo war a mën a transformer ba mën koo jëfandikoo directement. Te buñ ko transformer ci lay nekk produit bi ñuy wax à haute valeur ajoutée, ci nga koy mën a jaayee ci njaay mu am solo. Loolu nga mën cee jël, mën a investiraat ci yeneen domaine. Te transformer ba nga koy transformer, da nga ciy jël doomu réew mi ñu siy liggéey. Mais ci sunu dëkk yi, boo demee, investissement bi mu laaj, capital bi am gi mooy manqué, duñ ko mën ba loolu dafa sooxe. Ñaareel bi mooy ci sunu réew yi dafa bari li ñu naan secteur informel, dafa bari, dafa prédominant. Et secteur informel ñaare nga jël ko ci commerce bi, nga jël ko transport bi, sànq maa ngi koy wax, da nga jël commerçant boo xam ne am nay milliards.
Xañ na, mais bu neexee ñim embauché matul 30 nit ci alal ji mu yor, parce que secteur tertiaire la ne, ci service bi la ne, muy transport. Tey jii nit ki yor otoom di liggéey, xañ na moom ak benn apprenti rek la. Transport bi mooy doxee noonu, surtout bu dee bu informel boobu, surtout bu dee bu informel, te informel bi moo ëpp doole. Sunu am-am ci réew mi, 100 boo jël 90 yi secteur informel moo ko liggéey. Te secteur informel du entreprise yu bari doole, du commerce bu bari doole. Loolu bu weesoo, sunu réew yi am na beneen gàllankoor, mooy lourdeur administrative. Tey kenn ci ñun bu jógoon bëgg a taxawal usine, këyit gu ne dinañ la ko wutloo, te këyit gu ne boo koy wut fa nga koy wutee, boo dëgërul sax découragé. Nguur yi nag ñu ngi ciy liggéey, def li ñu naan ay guichet unique, maanaam wutukaay boo xam ne boo fa demee këyit boo soxla lépp fa nga koy wutandoo benn yoon. Au lieu tey nga ñëw ministère bi, suba nga direction bale, suba nga déedéet. Léegi sax ñu ngi commencé di créer guichet unique ba xam boo ñëwee ba déposer, ñoom ñooy def la ca war, waaye yow moom foofu ngay déposer pour rek mën koo ñoŋal mu gaaw. Corruption bi dafa bari. État bi jël alal ju bari ni nañu tabax, ni ma ko mën a xee, tali bu jógee Touba jëm ba Dakar. Tali dafa war a dëgër. Tali bi ñu ngi la ko defarloo, moo war am épaisseur 20 centimètres, épaisseur tali bi nga defar épaisseur 10 centimètres. Ana la des ca xaalis ba? Mën nañ ni kon boo ko jëlee si épaisseur genn wàll tali bi nga defar, mais ña nga sëkkal liggéey bi am na ñoo xam ne ñoo ci ànd ak yow ngir loolu mën a am. Corruption bi dafa bari te baaxul ci économie réew bi. Tali ba ñu daw ci 3 at 4, ñu ni lii dindee ci des, kàmb yi fees dell. Ndeke cahier de charge bañ leen joxoon moom lañ respecté wul, te fayeeku nañ la ca waroon dem. Kon xaalis ci état dafa bari fu muy dee, fu muy dem, te lañ ci bëggoon amut. Moo tax ma ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëwee ak administration bi mu nekkandool, Sonko jiite gouvernement bi, xañ na gouvernance corruption dafa nekk lu ñu taxaw. Boo seetloo ñoom fu ñu toll, ñu ngi naan dinañ def ay enquête, dinañ dugg ci administration yi, lu fa dul yoon dinañ ko changer, il faut lépp yi dox normal. Donc gouvernance yoon yitteel la. Et xañ na bu ñu xoolee obstacle yi, développement local bi, secteur informel bi, lourdeur administrative bi, xañ na li ci des mooy ñàkk moom bi ñàkk moom suñ bopp économie. Ba tax na ñun tey li ñuy lekk sax beneen réew lay jóge. Loolu problème la. Kii wax na ko léegi, sëñ Abdou, màggalu Tuubaa li ci dem bari na, mais dafa bari loo xam dañ koy yeneen réew lay jóge. Kon màggal gi, d'accord, koom-koom bi ci am mu ngi dundal, mu ngi jëmaat ci waa réew mi, waaye la ciy dem bitim réew day mujj bari. Bala nga ko xam màggal jub si, nga dem aéroport wala nga dem ci port bi, la fay wàcc bari na. Te yeneen te kon yow màggal yi mu ngi dundal réew mi, bokk na ci, waaye kon màggal gi mu ngi jëriñ yeneen réew yi ci lu baree bari, ndax dafa am loo xam ne amuñu ko, la koy def amuñu ko, jumtukaaye ko laaj amuñu ko. Parfois sax xam-xamu technologie bi mën na bañ a bari ci réew mi, te liggéey dafa toll foo xam nag technologie moo ko yor, te ñu nag développement technologique bi fi mu ne dafa xaw a des. Tey exemple bi ma mën a joxe rek, ñun ñii ñëpp daanaka ku ne yaa ngi yor sa téléphone. Téléphone yi fi ne, suñ téléphone yi ñu yor, ñu si bari yor nañ puce Orange. Orange xanaa xam nañ ay français lañ. Boo jógee ñun ñëpp a ngi jënd crédit Orange, ku ne jël sa xaalis di si def. Mais Orange boobu ngay jëndee crédit, mais entreprise bi li ci ëpp doole ay français ko moom. Kon ñun am koom-koom boobu ñu leen di jox, doon xaar ñu jël ko tasaat ko ci réew mi, loolu lu ci bari day dem, du fi des. Économie extravertie la ñu am. Loolu dafa xaw a doy waar. Secteur boo ko jëlee nag daanaka noonu la fa demee. Dañ koo jox ñoo xam ne dëgg la de, dëgg la. Investissement direct étranger kenn mënu koo bañ, lu am solo la ci réew. Mooy ñi jóge ci yeneen réew yi, Yàlla may leen kàttan ñuy investir sa réew, mënta ñàkk de.
Waaye cahier de charge yi ñuy ñëwee dafa am lu ñu am, mooy xaalis bi ñuy liggéeyee ci suñu réew ñun daa war a am loo xam day desaat ci réew mi. Liggéeykat ya fa ne ci top management bi, dafa am ñoo xam ne benn partie bi ci réew mi la ñu war a dëkk. Loolu nag cahier de charge la ci contrat de départ yi, lañ koy xaatim. Xañ na yéen a ngi dégg, xañ na premier ministre Ousmane Sonko naan yenn këyit yi ñu xaatimoon ak yenn entreprise yi dañ koy xoolaat, parce que nee na xañ na ni ci Sénégal waroon a gise boppam, mooy li ma wax nii, da ko cee gisul. Li ko waral nag mooy li naan vulnérabilité économique, dañoo dal lu bari, doxinu àdduna da koo laaj te ñun mënaguñ ko wala amaguñ ko, ba tax na pour nga xaw a ñàkk ci projet day yomb. Waaw, donc boo xoolee obstacle yi, li ci ëpp ëpp loolu la. Li ci des nag ci wàllu xam-xam lay jëm, ndax tey boo xoolee da ngay gis ku feebare Sénégal, ñaari ñu yóbbu la ngay fajoo ci yeneeni réew. Xam-xam bi sax mën na fee am, médecin yi mën nañ am xam-xam bi, mais infrastructure sanitaire, ñu ngi koy wax sànq, maanaam jumtukaay yi santé laaj ba tax yenn feebar yi ñu koy faj ci réew mi, jumtukaay yooyu secteur santé laaj, jumtukaay yi moo dul am ñaare. Ba sunu médecins yi fi ne, boo leen yóbboon ca réew yooyu, jox leen plateau sanitaire bi, ñoom ñu faj kooku. Waaye bu dee ci réew mi, xam nga lu amu fi, amu fi. Te loolu ay xaalis la, ñooñ di dem di faju, xaalis la. Donc ñun suñu réew yi dafa am ay gàllankoor xam moo téye économie ba mënta décoller. Waaye nag am nañ ci yaakaar, ndax nag nguur yi fi mujjee ñëw, muy nguuru son excellence Macky Sall ba ci nguuru Diomaye, xaj na ñu ngi góorgóorlu di xeex corruption bi, di xeex mooy ger gi rek, di ko xeex bu baax, fexe ba suñu administration yi def la nga xam ne moo ñu def te yàq bi di jóge fa. Secteur informel ñu négocier ak ñoom pour ñu formaliser ko, maanaam teg ko ci doxalinu jamono. Boo xoolee mbiru wér-gu-yaram ak éducation, ñu ngi ciy dox ngir xam-xam bi jëm ci xam-xamu bu moderne. Boo seetloo ñi jóge seen réew di fi liggéey si te réew mi daaw ci am la mu war a am, ba tax na suñu croissance du croissance bu pro pauvre, maanaam nekkul am-am boo xam day dindi ñàkk ci réew mi, ndax feneen la koy dindee. Ñoom ñu ngi ci commencé di dox. Donc boo xoolee ci tënk, loolu bokk na li nga xam mooy gàllankoor yi ëpp solo ci sunu économie. Waaw, bu ko defee ñu mën a jàll ci beneen question.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kon xam na dañuy njëkkante waxtu rek. Kii wala day laaj mooy expliquer comment la mauvaise gouvernance peut freiner le développement.
Waaw, xam nga tey am na exemple ma ci wax léegi, ci laay dellu ci waat la corruption. Su ma joxee sëñ Abdou mii ni ko Touba ba Linguère, Touba ba jëm Linguère, dañ fi bëgg tali boo xam day dëgër lool, ndax ay camion na fiy jaar. Te xam nga camion ak la camion kese diisaayam ak la muy yàpp dafa nekk ay poids lourd, ay transport yu lourd lañ. Ñu ne ko tali bi ñu bëgg mu jóge Touba dem Linguère, xam nga tali dafa am épaisseur, bu épaisseur bi ndawee, bu ci poids lourd di jaar muy toj. Ñu ne defaree épaisseur u 20 centimètres ngir mu am résistance. Ma gis ingénieur yi, xañ na ñoom sëñ Abdou neen au lieu de 20 nañ ko def 10, mais payin ban lay fay fayinu 20 centimètres la, mais ñu def ko 10. État bi jël lam yoroon lu ci ëpp ci investissement defoon ko ci lool. Par exemple ñoom ñu defar ñu ndaw tali bi waroon a def 10 at wala 12 at ñu doog koo yeesal. Tali bi def 3 at, 4 at. Xam nga li nga defar baaxul, liñ la waxoon defoo ko, leneen nga def. Tali ba def 3 at, 4 at yàqu. Xam nga waroon def 12 at xañ na doog a yàqu. Kon prévision bañ defoon mooy fii ak 12 at ñu yeesal ko. Tali ba def 3 at, 4 yàqu, doo wutiwaat beneen xaalis defar ko. Daala kulli haal dañ fay jaar, liggéeykaay la. 3 at rek nga war koo defaraat, te waroon ngaa toog 10 at ak nangam. Beneen réew defar ko mu jaar ci yoon, réew moom toog 12 at 3 doog a defaraat bosam. Yow 3 at yu ne nga defar. Kon 3 at yu ne la ngay jël di ko defaree, nga fa ne mënu woon a investir ci yeneen secteur, mu woon a jàppale sàmm mi, jàppale mbay mi, indi leen engrais bees, indi leen ay forage, Jox leen la ñu laaj, indi ay xajoon na fa. Moo tax corruption dafa xaw doy waar ci réew. Bâtiment yi ñun la, bâtiment bi kat ab hôpital la, hôpital bi kat bâtiment bi fi war a ne rëy na lool, mais entreprise tel lañ ko jox. Au lieu que nga tabax ko ci norme ak cahier de charge bi, nga tabaxee ko noo xam ni ba pare fayee ko xaalis bële, tabaxee ko loo xam ni eggul ca lañ la waxoon. Mu def ay at, bis bu ne ñu ngi tojaat di raaxaat di daare kaamil gi ñu toog. Même bu dee 1977 lañ ko inauguré woon, làmbal miir yi xañ na tey la gën a dëgër, xañ na liggéey ba moo amoon saytu bu baax, taxawin bañ ci waroon taxaw xañ na moo am, xañ na sëñ Abdul Ahad ñi ko dénkoon xañ na ñoo ci taxaw taxawin wañ ci waroon taxaw. Mais bu doon ni daara kaamil at mu jot xalif bi war cee def ay milliards, bu yàggee du baax ci ñun di, ndax milliards yooyu day mën a dem ci beneen secteur boo xam ne xalif bi war na ko fa mën a def ngir mu jàppale liggéey bi nga xam moom la xalif bi yor di ko doxal ci lépp loo xam ne wax dëgg Yàlla toogaayam fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba ci la koy defee. Donc corruption ci secteur nag boo ko jël noonu, secteur boo ko jëlee rek, ger moo baaxul, wàllum ger baaxul, day yàq rek du defar. Waaw, kon bu ko defee ñu jàll ci beneen question.
Waa kay, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa ñu ngi sant bu baax a baax. Kii ba tey day laaj mu ne dafa bëggoon nga expliquer ko la relation entre la croissance économique et le développement économique.
Waaw, loolu mooy li ñu doon wax ci début njëlbeen gi. Croissance économique mooy Sénégal ñaar, maanaam sénégalais yi ne bii Sénégal ak ñi jógee seeni réew ñëw Sénégal, ñu bokk di liggéey, am am bi ñuy liggéeyee ci biir réew mi, am am bi ñu fiy amee ci biir réew mi, at mu jot dañ koy natt. Maanaam ren ñu liggéey muy 1000, ci gàttal ñu liggéey muy 1000, at mii di ñëw ñu liggéey muy 1200. Kon diggante ren ba déwén, ren am nga 1000, déwén nga am 1200. Kon diggante ren ak déwén yokkute bi ci am lan la? 200. 200 ñaata la toll ci 1000? Boo xoolee loolu mooy benn ci juróom. Ñu ne ah, benn ci juróom kat mooy un cinquième, mooy un cinquième, maanaam loolu mooy 20%. Ñu ne kat taux de croissance bi egg na ci 20%. Croissance mooy yokkute bi ñuy def ci am-am bi ci réew mi. Mais croissance bi bu yokkoo, am-am bi yokk, ndeke ñi investir ci réew mi ba tax am-am bi yokk, ñoom yokkin boobu ci am dañ koy jël yóbbu ko seeni réew, dëkkuñu fi, yóbbu ko seeni réew. Salaire yi ñu fiy fay du mel nam war a mel, day ne du nekk ay salaire yu xaw a décent, du la mën a yor yor gi war a yàgg say waa kër. Luñ fi liggéey day dem seen réew. Kon croissance boobu dindiwul ñàkk ci réew mi. Croissance boobu, est-ce que tax na fu waay feebaree mën a faju? Est-ce que tax na plateau sanitaire bi fu waay feebaree mën a faju, faj ma war, jumtukaay yi am fi? Est-ce que tax na bërëbu jàngukaay yi am te yokk? Ñun ñi fi toog, kenn ku ne dégg na naan abri provisoire. Da ngay dem ci yenn dëkki réew mi, xañ na ñun ñi ne ci ville yi am nañ chance boobu. Boo ñëwee ci yenn ville réew mi, mais demal ci yenn dëkki réew mi, bu ñu sàkkatee ba fay jànge, taabal yi ne ci biir sax du mat, ay basang la ñu mujj Yàlla di ci toog. Jàngalkat bi da am problème mu sax jumtukaayu mat pour jàngalee ko. Ñu ne non, nañ ko fa def, après nañ ko mottale ay abri provisoire. Kon njàngale mi ak faju gi, wér-gu-yaram bi, mais yokkute gi bu ko mënta indi, yokkute googu est-ce que am na njëriñ? Kon yokkute gi nag day ànd ak ñoŋ-ñoŋal xam-xam bi, man-man bi mën a indi ëllëg industrialisation bi, ñuy ñu xaw a moom suñu bopp ci économie, day indi wér-gu-yaram gu mën a am ci réew. Loolu mooy ba pare ñu bari dis gi seen bopp, muy croissance inclusive, croissance boo xam buñ koy yëg am-am bi du bàyyi kenn ci réew mi, ñépp a ciy yëg seen bopp. Mais am-am bi ci réew mi, même buñ naan yokku na, yokku na, yokku na, ñaare nga gis sax ñu naan ñun yokk bi ci réew mi suñ yoon nekku ci ndax yëguñu suñ bopp. Du croissance inclusive. Da ngay jël 100 nit ci réew mi, 100, 20 ya ñoo liggéey croissance bi tax ñuy wax. Te croissance bi nag 100 boo jël, bu dee 20 yooyu ñoo liggéey croissance, mais la ca génne ñoo koy séddoo. Kon ña des ca réew mi, est-ce que croissance bi egsi na ci ñoom? Déedéet, déedéet. Moo tax croissance il faut mu ànd ak xam-xam, ànd ak wér-gu-yaram, ànd ak maanaam li ñuy wax mën a transformer li ngay, loolu lépp da ko laaj industrialisation. Il faut croissance bi yaatu. Croissance dem na ba ci, comme ni ñu ko waxee sànq, François Perroux lim ni maanaam développement romb na croissance ba xalaatin wi ñuy xalaat sax da cee bokk. Comportement yi ñu am, defalin yi ñu am, doxalin ñun ak sunuy ñi ñu dëkkandool def cee bokk. Loolu lépp day feeñ ci développement. Waxin wi ñuy waxin, tolloo gi ñu tolloog jamono, loolu lépp dafa bokk ci développement. Parce que tey bu nee mbay mu njëkk ma bayal rek nga bokkook sa njaboot dund, loolu gisin la woon, gisin la woon. Léegi bu nee da ngay bay ba nga xam ne li ngay dundee lenn la ci li des, yaa ngi koy jéem a jox usines yu transformé, jaayaat, nga ciy gis sa bopp di mën a investir feneen. Kon gisin wañ amoon ci mbay ca ay at ci ginnaaw, yaakaar naa ne dootul gis-gis bi ñu am ci mbay fi mu ne nii. Donc xalaat yi day changer, comportement yi day changer, defin yi day changer, te loolu bokkut ak croissance dara, mais dafay ànd ak li ñu naan développement. Waaw, loolu kon mën nañ ko cee jàpp bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Kii bu dee laaj mu ne dafa dégg si sa biir intervention nga wax ay plan, par exemple bu dee Macky Sall mu ne PSE, bu dee Diomaye mu ne plan 2050. Te day gis ne gouvernement bu ñëw tamit du prolonger plan bi fi son prédécesseur bàyyi woon. Day teg beneen plan. Est-ce que loolu tamit du indi sous-développement?
Xam nga, loolu moom dëgg la. Li ñu wax sànq, wàllum monde politique moom dafa am lu mu baaxoo. Ndax tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñëwee rek, këyit gi nga xam ni téere bi nga xam ne moom la Macky Sall defaroon, wax ci li ñu war a doxe, président Diomaye bu ñëwee yoraat même këyit googu, toujours dañ naan programme Macky Sall bi de mu ngi jur la mu war a jur. Ñu le fait que programme Macky Sall bi ci wàllum politique mën na nëbb taxawaay bi Bassirou Diomaye Faye am tey, mën na nëbb taxawaay boobu di feeñal toujours. Day mel ni Macky wàcc na nguur gi mais jógul ci pouvoir bi. Day mel ni wàcc na mais ba tey moo yor nguur gi. Bu ko defee ki ñëw day indi programme boo xam ni moom lay wuyoo. Mais nag gis nga programme bi, bu ñu ko xoolee ba ci biir, li ñenn ñi naan taf yëngal, maanaam piliers yi ci biir, fànn yi ñu ci def, boo xoolee même fànn yi la. Maintenant doxalinu fànn yi mën na wute, mais programme bi fi jaar yëpp, boo xoolee capital humain bi, sàkku xam-xam bi ba mu ne xam-xam bu moderne, secteur primaire bi, agriculture bi ñu moderniser ko ba mu mën a jox secteur industriel, industrie bi nañ ko industrialiser surtout niveau local, wàcc ba ci dëkk yi. Bu ko defee gouvernance et corruption ñu taxaw ci ba lenn lu ne fa mu war a jaar mu jaar fa, defin ba mu am. Bu fa jógee, maanaam secteur informel bi ñu xeex ba sunu économie formelle, def ko ay pôle de croissance. Boo xoolee Abdoulaye Wade ba mu fi bàyyee stratégie de croissance accélérée, Macky Sall bi mu ñëwee daanaka da koo tëggaat. Bassirou Diomaye Faye daanaka plan bi fi Macky Sall bàyyi woon daanaka moom la jël tëggaat ko rek, doxalin yi lañ changé. Plan yi duy soree, mais ñaare mën naa ni tuddin yi ñu koy tuddee la ñuy changé, daal di waxaat tuuti ci doxalin bi par rapport ak nag fi jamono toll ci nguur googu, ñu xoolaat doxalin. Waaye daanaka boo ko xoolee ba ci biir sorewul, plan yi daanaka sorewul. Mais nag nguur gu ñëw faa ngoone nag egsi nga wane ni yow la nag yaa ngi fi. Mais du ma tudd Bassirou Diomaye di liggéey, même bu ma changé bu président Macky Sall bàyyi koog tur woon yoroon, ah téere bu Macky Sall bi de, loolu noonu day xaw a déranger ñu bees ñi. Nit ku ne bëgg nga boo toogee ci nguur ak nga am fa taxawaay woo xam ne kenn du la fàtteeti. Te pour mu am nag faa nga am say téere bopp, say doxalinu bopp, donte sorewut ak li fi newoon, mais ñu xamee la ko. Waaw, loolu dafa am solo tamit ci ñoom.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa dañ ñëw ci laaj mujj bi rek.
Ki day laaj mu ne ndax ñàkk am sa monnaie bopp ndax mën naa indi ak sous-développement, ñàkk sukkandiku sa monnaie bopp.
Ñàkk am sa monnaie bopp mën na bañ a indi sous-développement, mën na bañ a indi sous-développement. Comme xam naa ne monnaie yi ñu yor la, ñun monnaie bi ñu moom ñoo ko moom, waaye xañ na dafa am koo xam ni moo ñu yoral garantie ba, maanaam da cee am kàddoom ne monnaie bi di doxee, daf ci am kàddu gu wér. Mais mën nañ suñu monnaie la, mais ñoom dañ ci am kàddu ca na muy doxee. Monnaie bi nag boo ko moomul day xaw a jafe, mais li ñuy wax am na avantage, am na inconvénient. Avantage bi ci am mooy tey jii monnaie bi ñu yor, France garanti loon ñu ko, léegi Union européenne garanti ko, Banque centrale européenne bi. Xam nga ñun monnaie bi ñu am, boo koy wecceeku ci dollar day yéeg ak a wàcc. Parfois nga dem ñu ni la benn dollar bu ne 100 la ci CFA, parfois ñëw ñu la 110 la ci CFA, parfois nga ñëw ñu la 100 la ak 20. Tey ñu jël kaaw ki doon leb, muy nguurug Sénégal, muy ay privé yu fi ne dem lebi pour investir. Nga leb, ñun la leb bi nga leb ci xaalisu Amérique, dollar bi nga koy lebe. Nga leb fa lu tolloo ak 100 million ci sunu xaalis. 100 million nekk tant ci dollar. Xam nga moom nga leb, ñu dawal at, 2 at, yaa ngi fay, jeexagul. Far dollar ba doole jim amoon yéeg. Léegi yow li nga waroon joxe sa xaalis pour fay bor ba, bu doolee dollar bi yéegee, au lieu de 100 mu dem 600, yow la nga leboon boo koy fay ci dollar da ngay gën a joxe CFA, il faut mu gën a bari ngir mën a toll valeur dollar, ndax dollar daa yokk. Kon xanaa bu xaalis ba yokkoo, yow di nga gaañu, ndax la nga waroon a jël 1000 joxe ko mu toll de, il faut nga joxe lu ko ëpp ngir dab ko, ndax dollar daa yéeg. Kon xam nga am nay risque. Loolu lañ naan risque de change. Risque de change, mën nga dem di fay, fekk monnaie ba jël valeur bu am doole, léegi nga joxe xaalis bu baree bari, bu gën a bari ci sa xaalis bopp pour mën a fay loolu. Kon loolu risque de change la, mën na nekk inconvénient. Ñu joxe ko rek juste benn inconvénient. Avantage ba ca am, avantage ba ca am, tey jii xaalis bi ni ko France garantir léegi ci Union européenne bi, ah, nga leboon fa, li nga leb ñu nattee ko ci xaalisu euro. Yow sa xaalis ak euro bi du soppiku mukk, du soppiku. Benn euro bi ne 655,950, du changer. Kon man su ma ci lebee, xam naa ne ala kuliyal fay bi moom lii la may dikke. Am na ma non, léegi dootu 600, yokku na ba déedéet. Sama xel dal na, xam naa lii laay fay, moo calculer, xam naa li muy bokkut ak bële nga xam ni mën nga ñëw di fay ñu laa léegi yokk na, joxe lu gën a bari. Alors que bii moom parité bi du changer. Donc au moins loolu ay garantie la. Booy leb mën nga koo lebee ci xaalis boobu, mën naa am mooy gën ci yow. Loolu ay avantage la. Moo tax xaalis bi nga xam ni dañ la ko garantie, yoraloo ko sa bopp, am na avantage, am na beneen inconvénient bi ci am. Ñi nga xam ñoom moom seen xaalis moom gi dëgg gi muy wax mooy li ñu tuddee planche à billets. Tey boo demee Mauritanie, moo moom xaalisam, moo koy defar. Nigéria moo moom xaalisam, moo koy defar. Mais seetlu li ma la wax, réew yooyu nga xam dañoo moom seen xaalis, ñoo ko yor, doxalin bi, defarin bi, boo fa demee inflation bu baree baree fay am. Yi ngay jënd ci réew mi, lool laal bu ñu la xee prix ba nga tëj sa gémmañ, ndaxte état bi mooy wax banque centrale am mu defar temps ci xaalis. Xaalis bi circuler bis bu baree, yow tey boo ma doon jaay, ma ubbi sama kalpe, calepin bi nga gis bii bari ci lool, boo maytul rek wax ma njëggu seer. Xaalis bi circuler bu baree, liquidité bu baree rek day entraîner prix yi tamit day ànd ak moom, ndax liquidité bi dox moo circuler moo bari, prix yi day yokk. Bu nee réew mi amatul xaalis, xaalis bi liquidité bi dafa des, circulation bi des, lu la waay fay nga jaay. Moo tax xaalis yi moom dëkk yi moom seen xaalis di ko defar, Ñaare planche à billets yi ñu ko tuddee tey, demal Guinée Conakry gii ne suñu wet, ñoom ñoo moom seen xaalis, franc guinéen bi ñoo ko moom, ñoo koy defar. Président lam soxla la banque centrale di defar. Ah, boo fa amoon lu man 20 million, boo ko wecc koo CFA, peut-être 600 000 lay doon. Boo fay jënd liñ naan Guinée, boo faree xaalis saaku ngay yor pour def ko ci. Boo fay jënd wargaak suukar, mën nga koy jënd, ñun la wargaak suukar 10 000 lay jar, 10 000. Mais bu ko jëlee suñ 2000, 10 000 sax seen xaalis ñoom lañ lay wax, 10 000 ci seen xaalis pour nga naan attaaya. Mais 10 000 yooyu boo ko weccoo ko CFA, daanaka du mat sa njëgu attaaya. Donc prix yi day élevé, day ànd ak njëggu yokk lool, ndax ñaare loolu lay entraîné, ndax planche à billets la, liñ ciy defar day ëpp te kenn du la contrôler contrôle bi war. Léegi nag comme loolu am na niveau international, sa xaalis ñoom dañ koy doyee dal, du am benn valeur, du am benn valeur. Moo tax am nay avantage, surtout boo ko jëlee ci cadre bor bi nga mën a amee pour sukkali si réew, investir. Mais am na inconvénient, mooy bis boo ko sekkee xaalis boo xam da ngeen di varier yéen ñaar ba pare, yokk gi prix yi am ci réew mi, bu dee yàq moo loolu it baaxul, inconvénient la. Kon am na yoo xam ne lu baax la, luñ mën a rafetlu la, mais am na loo xam tamit du lu ñuy rafet, lu ñuy ñaawlu la. Moo tax ci balance bi rek nga koy teg, xool li ëpp ak, mais bu si ne rek mën nañ ni baax na ci benn fànn, mën nañ ni baaxul ci beneen fànn. Mënuñu rek baaxul, déedéet, day baax fii ci fànn bi, am fànn boo xam du la ca gën. Waaw, mais nag am souveraineté monétaire xañ na lu baax la. Léegi dañuy commencer di jëm ci moom sa xaalis, souveraineté monétaire. Mais même boo ko moomee, na am politique monétaire booy dawal boo xam ni defar bañ koy defar la mu laaj quantité bi dina doy doy goo xam ni du déborder. Maanaam même boo ko moomee, amal politique monétaire boo xam ne luy sàmm xaalis ba la ba du egg ci yenn niveau yi, voilà.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu noonu. Xam naa pour fàttali leen rek, mu nekk waxtaan wu am solo boo xam ne ñu ngi doon waxtaanee le processus de développement au Sénégal, causes et obstacles. Ki ñu ko doon defal nag nekk professeur Abdoul Khadir Dieng, jóge ba université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu koy sant bu baax a baax, ndax képp ku teewlu waxtaan rek xam nga ne li mu fi wax tege na ci xam-xam te mënees na koo jariñoo. Ñi koy bàyyi xel ci plateforme bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, ak ñi nga xam ñoo teewoon salle bi. Naka noonu tamit ñu ngi remercier bu baax professeur Abdou Diouf, moom tamit indi ci ay commentaires yu am solo wala une modération bu am solo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen déplacement, di leen ñaanal bu baax a baax ci barke weeru koor yu nekk. Comme ni ñu koy waxee woon rek, mu mel ni élèves yi ngeen gis ñu ngi jóge ba ZEPCAM, nekk centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne ñoom lañ dara jàllal bés bi, nga xam ne sax ñoom daa mel ay élèves troisième lañ, thème bi seen thème la. Kon loolu tawféex la. Mu mel ni kon ki war a wax seen tur nekk Mouhamadou Lamine Ndiaye, nekk secrétaire bi. Xam naa pour njëkkante waxtu julli rek, dañ ko jox mu indi kàddu yu gàtt rek, bu ko defee ñu yëkkati jotaay ba suba ak jàmm, incha Allah. Kon bu ko defee, sëñ Mamadou Lamine, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Am na ko liggéeyal ko am ju tedd jooju, mu àggale ko sa nam soobee. Foofu la ñuy jaaraal di nuyuwaale xalifa général Baye Fall, Sëriñ Cheikh Amdi Khady Fall, sunu borom yàggal taxawaayam. Di nuyu ñëpp, waaw, di santaat bu baax a baax professeur Abdou Khadir Dieng. Di mel na ni thème bi mu fi indi tey bu am solo la, wax dëgg Yàlla. Te it sant nañ si bu baax a baax, te it tax na tamit ñu gën a xam exactement lan mooy processus de développement bi nga xam ne moo war a nekk au Sénégal. Waaw, tey ñu ñëwoon fii nag teewal fi ci turu directeur Cheikh Saliou Moussa Faye, mi nga xam ne moo waroon a teew sax, waaye nag mën naa ne ay tënk ñoo ko jàpp ba tax ñëwul. Moo ñu yabaloon fii, ñu ñëw fii teewee bis bi. Di sant sëñ Fallou Ndiaye bu baax a baax, moom mi nga xam ni moo ñu ko dara jàlle. Waaw, di am ay tuuti leeral yoo xam ne rek dinaa ko def ci école bi nga xam ne mooy SEPCAP, di centre d'enseignement privé.
Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte école bi mi ngi nekk ci Corniche Guédé. Yaakaar naa ñu ngi ko créé en 2012. Waaw, ñu ngi ko créé nag ci ndigalu Serigne Sidi Al Muxtaar Mbàkke, di ñaan sunu borom dolli ay leeram te taas ñu si barkeem, ci barke Xaadim Rasul. Bañ mu ñu joxee ndigal li boobaak léegi ñu ngi woy di def li nga xam ni moo ñu war ci gone yi. Li tax nag ñu naan ñu def ko mu nekk nekkul franco arabe, parce que école bi école francophone la. Ndaxte li tax loolu mooy dañoo seet ni Touba jamono ji ñu toll nii bëri na si ñoo xam ni dañoo jóge ci yeneen dëkk yi, lu si mel ni Dakar, Thiès ak yeneen région yi nga xam ni ñoo wër Sénégal, ñëw dëkk si Touba. Te ñu si bari daanaka bu ñuy ñëw day fekk ñu commencé seen njàng ci région yooyu. Bu ñëwee fii nag bëgg koo àggale ci franco arabe dafay indi complication. Loolu moo waraloon ñu taxawal francophone bi. Maintenant nag liñ ciy jàng mooy programme bi moom mi ngi toll ci 80% ci français bi, mais nag ñu ngi ciy laalaale arabe bi. Waaw, ñu ngi ciy laalaale arabe bi. Am na si daanaka téere yi ñu naan majalis yi nga xam ni gone yi ñu ngi koy jàng foofee ca école ba. Am na si tamit ay élèves yoo xam ni mun naa ne dañoo jóge ca daara ja yàgg fa lool. Bu ñu ñëwee dañ leen di dugal li ñu naan CPB. Bu ko defee ñu def fa ñetti classe, daanaka mën naa ne sax 3 ans la ñuy def mun a am seen CFEE. Waaw, te nag ñu ngi cay liggéey liggéey bu am solo, ndaxte élèves yooyu ngay gis chaque mercredi dañ fay wàcce kaamil di ci ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér. Noonu lañ tamit organiser ay kuréel yoo xam ni mun naa ne chaque mercredi balaa ñoo dugg classe sax dañuy kuréel ba noppi doog a dugg ci classe bi. Waaw, mun naa ne ñu ngi taxaw boobu fànn ci sëriñ bi. Tey ñaan nag Yàlla suñu borom may kattan ak yëg maam xéewal lu ñu ko àggalee ci doole Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax yéen ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye, nekk secrétaire GEPCAM du centre d'enseignement privé Cheikh Ahmadou Bamba.